Mbokku téléspectateur télévision Al Mauritania, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte di ànd ak yéen ci sunu émission Ëttu Lislaam. Tey ñu amaan mbégte di fi dalal sunu invité di Oustaz Ibrahima Tow. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Mariétou Gaye, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla émission bi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu émission, di ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko yàggee def, Yàlla na la Yàlla yëkkati ba nga weesu fii nga nekk. Di ñaan Yàlla émission bi ni ñu ko tàmbalee bismillah, Yàlla nañu ko àggalee alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf, kon kàddu gaango.
Oustaz, tey ñu amaat mbégte di la dalal fii ci, dalalaat fii ci sunu plateau ngir ñu waxtaane benn thème, muy benn jullit yi. Ñu bëggoon la laaj jëkk, nan la jullit yi war def ba doon benn?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Mariétou. Waaw, laaj nga laaj bu am solo day, ndax jullit yi ni ñu def ba nekk benn mooy dañuy dellu ci Alquraanu Karim rek. Yàlla wax na ko ci ay ayat yu baree bare bare, waaye bi ñuy jëkkee rek mooy bu ñu dellu ci suratu Al Imrana aya 103, Yàlla dafa wax ne: "Wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Yàlla neen nañu mooy ci buumam gi te bu ñu tàggoo fenn. Mooy ci buumu Yàlla nag mën nañ ko jàngalee ci kurus rek. Kurus ay per la, ñu jël benn buumu boole leen ñu ànd. Kurus gi tey boo ko tegoon, boo ñëwee ne coppet kurus gi, per yëpp ñoo lay topp. Kon jullit noonu la ñu war a mel, dégg nga, ànd nekk benn. Su ko defee rek, loolu mooy li tax lu ñu sumba rek Yàlla fekk leen ci. Te ba tey bu ñu delloo ci suratu Xujuraat aaya fukkeel ba, Yàlla ngay wax naan: "Innamal muminuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Yàlla nee na jullit yi ñooy mbokk. Kon lan moo war ci mbokk ak mbokk? Mbokk ak mbokk, li leen war mooy ñu jàmmoo. Duma la tooñ, dooma tooñ. Li ma yéene sama bopp, ma yéene la ko. Su fekkente ni njuumte am na, ma tooñ la, ma nangu ni man maa nekkul ci dëgg, tooñ naa la. Bu lii amee rek, su boobaa police du am, xaadi du am, gendarme du am, gendarmerie du am, tribunal du am, kasu kenn waxaale wu ko. Mais nag bi nu ñàkkee tënku foofale, loolu moo tax léegi police day am, loolu moo tax gendarmerie day am, loolu moo tax xaadi di am, loolu moo tax tribunal di am, loolu moo tax ba ñu far tabax kaso nag. Ndax bu fekkonte ni bu nu am lee ci kër gi, comme am le mënul ñàkk, ndax al insaan mooy aji fàttekat. Kuy fàtte nag mën nga tooñ. Kuy tooñ itam, boo tooñee, li gënoon mooy boo tooñee nga jéggalu, wala bu ñu la waxee boo jéggalu nga nangu ni man kat maa nekkul ci dëgg. Comme àtte nga sa bopp ci kër gi nag, kon su boobaa police du am. Waaye ñàkk a nangu dëgg, nuy tooñante, police ñëw, police dem ba mbir ma ëpp leen doole, ñu envoyé ko tribunal, tribunal jël àtte, dëgg génn. Léegi nag ka nekkul ci dëgg ñu dugal kaso. Mais bu fekkoon ne dañ doon nangu dëgg rek, su boobaa dama la wax ni la aaya bi tëj na kaso, tëj na police, tëj na gendarmerie, tëj na xaadi, tëj na lépp. Waaye ñàkk tënku ci aaya bi moo nu indi lii yépp. Coono gu nu dal nun julli noo ko teg suñu bopp. Mais li nu Yàlla digal, bu nu ci taxawoon rek, lépp nekk ci jàmm. Bu ñu delloo ci xadis, wa an Abi Hamsata Anas ibnu Malik radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: "Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi ma yuhibbu li nafsihi." Rawahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du mën a am gëm Yàlla lu may ni li mu bëggal boppam yéene ko boppam la bëggal mbokkum jullitam yéene ko mbokkum jullitam. Parce que nag nit gu ne bëggaloo sa bopp lu bon, comme yéene woo sa bopp lu bon nag, kon yéene ko sa mbokkum jullit, ku dul sa mbokk sax yéene ko. Rawatina nag koo xam ne tey yéen a bokk benn diine, bokk benn saw, bokk benn Yàlla, bokk benn yonent, bokk benn Alquran. Yéen ñëpp seen lépp da ngeen li ngeen di woote woo yëpp Yàlla la. Ba pare tey kenn ku si nekk na am loo xam ne moom nga dencal sa morom ci boo ko jekkoo jéem ko lor, loolu kon nekkatu fa. Kon nanu yéenente jàmm, bëggalante jàmm, te Yàlla rek a tax. Su boobaa lii bu nu ko defee rek mu nekk loo xam ne mooy la gën. Wallahu taala alam. Kon lii mooy li nga doon laaj.
Jullit warul téyel moroomu jullitam en.
Déedéet, déedéet. Waxtu wu mu ko téyelee en rek, musiba am na. Ndax jullit xolam dafa war a set. Sa mbokkum jullit bu la defee loo xam ni lii wóor na leen ni jaaduwul, woo ko nga waxante moom ci sutura ak teranga. Su jéggaloo nga jéggal ko, su fekkente ni jéggaluwul yow ba tey nga gën ko rek. Ndax xadis ba dafa wax ne: "As-sabru inda sadmatil ula." Wa qaala alayhi salatu wasalaam: "Laysa sadid bi sura, innama sadidu man yamliku nafsa inda ghadab." Nee na muñ ma nga ci fa mu mettee. Gis nga, ku muñul doo muñ. Te innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy muñkat yi, nee na ëllëg man Yàlla du ma yónni yonente bi, man maay ñëwal sama bopp di leen fayal sama bopp.
Kon lu Yàlla di fay yemul ak li nga xam ne dañoo délégué keneen. Bu dee ci alal, Yàlla, dégg nga, dañu tudd ay lim: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Lu ñoo lim la, dégg nga. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamuna. Lu ñoo lim la. Waaye lim li nga xam ne mooy muñ amul lim. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab. Yàlla ne kii muñ ëllëg yawmal xiyaam neen mooy ñëw di ko fay, di ko fay, di ko fay, tànk niwul bàyyil. Moom mi ñuy fay, Yàlla ne duma bàyyi. Kon muñ amul fu mu yem. Moo tax Yàlla nee ne inna Allaha maa sabirin, man Yàlla maa ngi ànd ak way muñ. Kon nag sa mbokkum jullit su la tooñee, moom bu jéggaloo, jéggal ko. Su la jéggalul it, boo nga gën ko man ko ba tane ko te Yàlla tax, nga baal ko te Yàlla tax rek. Su ko defee moom la la Yàlla di fay. Alquran nee na wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurun rahim. Yàlla nee na na ngeen di jéggale te di jéllale, xanaa bëggu leen ma jéggale? Ñu ne ah kay. Mu ne kon di leen baale te Yàlla tax. Kon jullit dafa war di jéggale, di jéllale te Yàlla tax.
Dañu dégg tamit ñu ni yonent bi dafa wax ni jullit mooy mbokkam. Léegi ñu bëggoon la laaj nan la jullit war nekke ak mbokkum jullitam, surtout su amee metit wala mu nekk ci ay xat-xat.
Waaw, loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax rek, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: mathalul muminina fi tawaddudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad isa staka minhu uduwun tadaa lahu sairul jasad wal huma. Rawahu Tabarani, rawahu Bukhari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na misaalu jullit ca moroom ma daal dafa war mel na que comme cëru yaram, benn cër bu ca metti woon, lu mu tuuti tuuti, yaram yëpp ay solidarité yëg, àndandoo nekk benn, di ko doo nelaw fenn. Baraamu sànqaleñ bi li muy tuuti tuuti, bu ko dara ni woon cuut, bu guddi jotee boo moytu rek doo nelaw, parce que ñàkk a nelaw cër yëpp ñoo ko yëg, mooy tax doo ma nelaw. Kon nag cëri yaram ni ñu solidarité ànd nekk benn, jullit noonu la ñu war a solidarité ba lu metti kenn metti ñëpp, waaye mbégtey ñëpp, mbégtey kenn itam nekk mbégtey ñëpp. Su ko defee rek, loolu lanu yonent bi jàngal ngir ak ni jullit ñi dañu war a ànd nekk benn, mettitu kenn doon mettitu ñëpp, waaye mbégtey kenn, mbégtey kenn itam doon mbégtey ñëpp. Kon lii mooy li nga doon laaj ci li nga xam ne mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane woon. Wallahu taala alam.
Dañu bëggoon tamit nga wax nu jullit piir nan la war mel ak lan moo war doon jikkoom.
Waaw, jullit li gën mooy dañu wax ne min xusnil islaamil mar'i tarku ma la yaanihi. Dafa bokk ci rafetu islaamu nit mooy mu bàyyi li nga xam ni mooy la ko amalul njariñ te jëm ci la ko amal njariñ. Jullit day toppatoo lu rafet mu nekk ca, la ñaaw mu bàyyi ko. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Li la wóor nekk ca, la la wóorul bàyyi mu dem. Waaye yaakaar naa, nee nañu, defe naa, yooyu déedéet, yooyu du wareefu jullit, parce que li nga yaakaar da nga ko yaakaar te mën na bañ a nekk. Kon jullit war na lépp lu muy def, war na su ko defee rek su toogee xel ma dal. Waaye wax sa wax ba pare ñu wax la, nga ñu laaj la, nga ni dama ko yaakaar, wóorul. Kon jullit lépp lu muy def naka def te Yàlla tax. Mooy bu bëggee lislaamam rafet daal, mooy na nekk ca la nga xam ne mooy la Yàlla gërëm, la Yàlla gërëmul naka bàyyi. Suy wax it na wax la ko wóor, la nga xam ne wóoru ko naka bàyyi. Kon lii mooy li nga doon laaj ci lan maanaam mooy rafet islam.
Jullit piir du wax lu mu tegul fenn.
Déedéet, du yoon de. Bu ko defee def na lu ko warul.
Lan moo war doon yéene jullit ci moroomu jullitam?
Waaw, jullit mooy li mu bëggal boppam rek mu bëggal ko mbokkum jullitam. Jullit warul ni man rek maay am, keneen du am, du yoon. Jullit dafa war moom ci boppam, bu fekkente dafa ni jullit piir la, moom ci boppam sax bu fekkee am daf di benn, naka xañ boppam te jox ko mbokkum jullitam, kooku mooy ki gën. Waaye bu fekkee yow da nga bëgg lu ñëw rek nga jël jël jox sa bopp, keneen nga bàyyi, ah, du ñu la weddil ni jullit nga de, ndax yaa ngi jullit di woor, waaye daal bu ñoo wut piir ba kon yow bokkoo ci yow. Kon jullit li ko war ak mbokkum jullitam mooy li mu bëggal boppam ci lu baax, ne yéene mbokkum jullitam lu raw loolu le. Loolu daal bu boobaa daañu mën a siite nii, dégg nga, kii daal jullit la. Waaw, ndax jullit nekkul ci dem jàkka ja jot nga dem jàkka ja, koor jot nga dem ko, nga dem woor, dégg nga, asaka jot nga génne, dégg nga, aj màkk nga dem aj màkk. Yooyu yëpp ay pratique la yooyu def rek, mais fekk na la ngay def yaa ngi koy def ngir ak nit ñi gis ko rek. Waaye fekk nag xol bi ci boppam loolu moom nekku ca, te loolu gënul.
Jullit du ngistal.
Déedéet. Yonente bi nee na man samaa sama Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Nee na képp koo xam da ngay def ngir ñu dégg mbaa ñu gis, Yàlla dana la wane leen nit ñi.
Ba nit ñi gis la, xam ni diw kat moo doon wax wala moo doon def. Ñu dégg, dégg nañ, gis nañu. Mais bu ëllëgee loolu nga ci am, yaag Yàlla sequ leen lenn. Parce que la nga bëggoon nit ñi xam ka, Yàlla boole na la ak nit ñi, gis nañ ko ba pare. Nga ñëw ba ca kanamu Yàlla, Yàlla ni la déet, la nga bëggoon defal naa la ko, kon léegi sama diggante yow jeex na tàkk, amoo fi dara. Kon nit lu muy def na ko def te Yàlla tax. Booy def te Yàlla tax nag, looy def lu ne boo ko defee boo paree Yàlla gërëm. Loolu la.
Lan nga jàpp ni moo war doon force jullit yi?
Waaw, force jullit yi day dañu dellu ci Alxuraan rek. Yàlla moo waxoon ni ci suratul Anfal aaya 47: "Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanazalu fa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Sadaqallahu al-azim. Yàlla ngi ñu wax suratul Anfal aaya 47. Yàlla neen nañ ko topp moom Yàlla, topp yonent bi. Gis nga ñaari aaya yi, ñetti aaya la sax yoo xam ne dañu lënkaloo, dañu ànd. Benn boo ci jël bàyyee ca des du baax. Boo toppee Yàlla kese te toppaloo yonent bi, topp Yàlla ga du baax. Boo toppee yonent bi te toppaloo ñi la jiite, topp yonent bi du baax. Xam nga lu tax? Ñàkk a topp ñi la jiite mën na yàq sa jaamu Yàlla. Parce que lu tax? Président de la République mooy yilif réew mi yëpp. Nguur Yàlla moo tibb ci dooleem jox leen. Kon moo tax lu ñu ne du fi am, boo ne yow boo taxawee ni daf fee am rek, su boobaa mën nañu la dugal foo xam dootoo tal, mën na yàq sa jaamu Yàlla, dootoo ko talti. Moo tax toppaleen ci toppa Yàlla la bokk. Ndonte la ñuy digle it bu dëppwul ak la Yàlla santaane, waaye ñoo la ëpp doole. Kon toppaleen ci toppa Yàlla la bokk. La des nag nga bàyyi ak Yàlla.
Bokk kon mën nañ wax ni jullit dëgg day am kilifa.
Mooy yoon. Jullit bu amul kilifa amul, du yoon. Kilifa dafa baax ci lu nekk. Waaw. Danaa ko faral di misaal, ndeysaan, nag ak gaynde. Ñoom ñaar dañu ànd ci àll. Ñoo for di for di for di for ba jant ba di jengal ñu ko. Nag daal di wàññeeku ni gaynde maa nga ñibbi. Gaynde ni ko yow ni nga toll? Mu ni ko waaw, man dama am kilifa. Ndax léegi su fekkente ni jant bi wàcc na rek, boo moytul sama kilifa dana ma seeti te bëgguma ko sonal. Gaynde ni ko ni nga toll nga am kilifa ba tey? Nag ne ko waa d'accord. Mais nag ba mu demee, xaw na yéex ak si tampo naag kilifa amu ko doon seeti. Gaynde gi nga xam ne amul kilifa, nekk ci àll bi, ndekete ba ma wax loolu benn rëbb nga toog fale di ko diir. Dégg nga, di ko diir ba mu jekk rek mu dóor ko bal ba gaynde dee na ba am ay at. Dégg nga, ay mbokkam mënuñu xam ni gaynde dee na. Kon bu amoon kilifa, bu guddee àll kilifaam daañu ko seet si. Kon kilifa loolu mooy njëriñu kilifa. Kon ba tax na nit ak ku mën a doon ku ne da nga war a am kilifa. Waaw.
Loo jàpp tamit ni moo leen war néewal doole rek?
Li leen di néewal doole mooy ñàkk ànd. Ñàkk ànd. Moom la Alxuraan di wax, nee na: "Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin." Nee na bu leen xëccoo, ndax xëccoo day indi yonjox. Yonjox mooy échec ci baatu, maanaam mooy échec ci baatu français, mais yonjox la ñuy wax ci wolof. Dégg nga? Parce que ñàkk ànd dafay tàggale, maanaam daf leen di néewal doole. Dana tax noon bi dana yomba lool ci mu dal seen kaw. Mais waxtu bi ngeen àndee rek, su boobaa noon bi du leen mën a dara. Ma ngi mel naka tey sàmm bi ànd ak ay juram. Jur yi ànd nekk benn, dana jafe lool ci till di leen fàdd. Mais jur gi beddee ko rek, dafay yomba lool till fàdd ak. Kon àndandoo nekk benn, loolu mooy seen doole. Ko rawatina jullit, jullit àndandoo nekk benn rek, loolu moo ko mën a jàppale. Lu dul ak loolu rek, su boobaa ma ngi néewal boppam doole, te su boobaa jox na noon bi effort boo xam ne bu accès pour mu néewal ko doole, dafay daal di yomba lool ci moom. Kon loolu mooy li nga doon laaj.
Waaw, dañu la doon wax laaj it, est-ce que jullit pur bu tënku ci njàngale yonent bi, est-ce que jullit boobu war na añaan wala mu soxor?
Déedéet, jullit añaan waru ko, ndax Alxuraan moo ko wax ci suratu Nisa. Yàlla nee na: "Am yaxsuduuna naasa ala ma ataahum allahu min fadlihi." Yàlla nee na ndax da ngeen di añaane nit ñi nga xam ni man Yàlla maa yëkkati ci sama la ma am, ci lu mën a doon, ci xam-xam, ci kàttan, ci alal, ci lu mën a doon, ma yëkkati ko jox leen. Léegi nag ngeen ne du fi am. Kon dafa mel ne que ni dañu xeeb Yàlla. Añaan ci xeeb Yàlla la bokk. Ndax da nga ni Yàlla benn la amoon, jox na ko soxna Mareetu, fokk mu xañ soxna Mareetu ma doog a am. Te Yàlla la moom ëpp na benn. Yàlla mi jël oto jox soxna Mareetu, yéene ko xam ne làq na fi avion. Su ko defee nag, boo ko yéenee otoom rek, Yàlla yëkkati avion jox la. Mais waxtu wa nga nee nag soxna Mareetu woto bi du ko fi dawalee, Yàlla ni la xaaral, da nga doon soxor. Avion bi danaa ko joxaat soxna Mareetu, sa xol di daggatu, doo ci mën dara. Kon añaan baaxul. Moom la xadis ba di wax naan: "Iyaakum wal xasada, fa inna al xasada yaakulu al xasanaat kama taakulu naara xatab." Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo añaan. Mu ne añaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee matt, te alxasudu la yasuud. Ku añaan doo nekk sang, te ku nekkul sang doo dugg aljanna. Kon nañu góorgóorlu ñu moytandiku añaan.
Añaan musiba la, nañ ko moytandiku.
Oustaz, est-ce que jullit dana wax lu dul dëgg wala lu mu
Du yoon de. Su ko waxee def na lu ko warul. Jullit daal dëgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon na benn waaye dafa ñëwoon ni que man de damaa naan sàngara. Yonent bi ni ko baaxul. Mu ni ko damaa sàcc, damaa na mu tuddati. Lu mu ko lima rek, Yonent bi ni ko baaxul. Waaye bi mu agsee ci fen, Yonent bi dafa ni ko boobu nag dama la laaj, dama la sant pour nga bàyyi ko, ndax mën nga ko bàyyi? Boo ma bàyyilee boobu rek, yi si des daa leen bàyyi. Waaja ni ko waaw. Waaja dem toog ba yàgg sax xel ma nekk sàngara, mu bëgg a naan. Mu ne ah, kii su ma ko naanee, su ma demee Yonent bi dana ma laaj, te su ma laajee dinaa ni ko déedéet, te fekk naan naa, kon fen naa. Mu toog ba yàgg xel ma nekk si jigéen, mu bëgg a defi loolu. Mu ne ah, su ma ko defee, su ma demee Yonent bi dana ma laaj, te su boobaa danaa ni ko defuma ko, te su boobaa fen naa. Ñu koy toppante ba yooyu yëpp a jeex. Waaja ci boppam lu mu mujje jàkka ja, lépp lu ñuy def lu ne ci jàkka ja, moom moo ca premier. Kon fen moom boo ko bàyyee rek, dégg nga, man nga ni Yàlla man teg na la ci yoonu siraatal mustaqim, parce que fen day tas réew. Fen moom ku ko nekkee rek, sa jullite, du ñu ni doo jullit de, waaye sa jullite des na. Fen moom musiba la.
Comme ñi nga xam ni loolu nga gis léegi, te ñu dañuy jàpp ni jullit lañu wala moom la ñuy mbubboo, comme ki nga xam ne moom dafa nekk agresseur, di nangu alalu jàmbur, nga gis ñoo xam ne it dañuy rey nit sax, est-ce que ñooñu mën nañ boole seen bopp ni ay jullit lañu?
Waaw, daañu leen adressé julli, waaye jullit yu kàccoor lañu. Ndax koo xam ne da nga judd ci lislaam, sa ñaari waajur yépp, dégg nga, ñu leen di woowee jullit, nga ñëw di julli, jullit lañ lay woowe, waaye nag jullit bu kàccoor nga. Waaw, parce que naafeqa bi mënoo tëb ni ko doo jullit, te Yàlla tënk, Yàlla tëkku na leen diru safara, diru safara. Naafeqa boo liggéey fa la jëm. Naafeqa moom yéeféer sax ka tane, ndax yéeféer moom dafa wane carrément ni man gëwuma. Waaye ki nga xam ne moom dafa ñëw wan la ni la man gëm naa, ba yow sa wàllu bopp nga jox ko li nga xam ne tey moo doon sa xol, fekk yow sa xol bi nga ko jox moom ci boppam wutul lu weesu na mu la utiliser pour jéem la yàqal ci beneen côté. Loolu moo tax ñoom Yàlla tëkku na leen, ñoom mattum safara ca dër ba ca suuf, ñoom fa lañ jëm, naafeq. Waaw, loolu moo tax naafeq moom muy yées sax yéeféer. Kon ba tax na kon dañu leen di woowee jullit, parce que man loo taxaw ni nit ki naafeq nga, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ayatul munafiqi salaas: iza haddasa kasaba, wa iza waada axlafa, wa iza utumina xaana. Ci beneen riwaaya mu ni wa iza xaasama fajara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mandargay naafeq ñett la. Mooy koo xam ni su la waxee la mu la wax dara du ci dëgg. Soo ko wóoloo ba jël sa xol jox ko, nettali ko la nga ko wax, nga xam ne waxoo ko ndey, waxoo ko baay, waxoo ko kenn, waaye moom nga ca yaakaar, nga wax ko ka, yàkkamti na wax ja jeex ba mu génn ko biti. Beneen bi mooy saa yu la joxee rendez-vous nii la dinaa ñëw, doo ko gis. Yàq na fa nga waroon dem te dootoo ko gis. Kooku jikkoy naafeq la. Beneen bi mu ni, bi ñeenteel mu ni, saa yu xuloo ak yow sosal la nag, sosal la sos wu ni weng woo xam ni dara amu ci, waaye dana ko wax ngir rek ña ñàkk dégg-dégg, wala ñi nga xam ne dañu gaaw a gëm, wala ñi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jóg. Su ko defee ñu gëm loolu le, te fekk la mu wax dara nekku ci. Kon loolu musiba la. Pourtant jullit lañ leen di woowe, mais musiba la.
Jullit bi nga xam ne tamit day woowe boppam jullit te du julli waxtu, du sax julli. Am na ci ñoo xam ne dañuy abandonné julli. Jullit bi dul julli, du woor, kooku lan la lislaam wax ci moom?
Waaw, julli day moom, diggante yéeféer ak julli, li leen tàggale mooy julli. Tarku salaa, képp ku bàyyi julli moom, mën nañu doo julli, parce que julli daal la ñuy waxee ne mandarga mooy julli. Ndax nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ëllëg li ñuy jëkk a laaj yowmal xiyaam mooy julli. Awalu maa yuxaasabu alayhi al abd yowmal xiyaamati as-salaa, fa in saluhat saluha sayru amalihi, wa in fasadat fasada sayru amalihi. Rawahu Tabarani fil Awsat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg yowmal xiyaam li ñuy jëkk a laaj mooy julli. Mu ni su julli baaxee, lépp a baax na, dootuñu xoolati leen. Mais su julli xasee bon nag, ñu ni ah, Yàlla mi santaane julli te moom Yàlla amu ca dara, nga lànkal Yàlla bañ a def. Kon nag comme lànkal nga Yàlla, kon nañu wili fii ci des, nañu wili fii ci des. Mais bu julli xasee baax rek, yi ci des kenn dootu ko xool. Kon julli mooy passeport aljanna. Jullit bi daal bu sàmmee, bu fekkee xolam rafet, am yéene bu rafet, Toppatoo julli, du julli te Yàlla tax, du sànk benn waxtu, du julli ca waxtu wa, julli gu muy julli ànd ak laab, di ko def te Yàlla tax, mën nañu am yaakaar ni ëllëg kookale bu ñu xool nitu aljanna mën nañu ko yaakaare. Kay dem aljanna kenn xamu ko, waaye julli sañ na yaakaar. Waaye ki nga xam ne moom doo ko gis fenn mu julli, doo ko gis fenn, lépp lu Yàlla digle doo ko ca def, ah, Yàlla de mën na lu ne, waaye daal wóorul, wóorul, wóorul.
Julli mooy, te julli dañ bëggoon, julli mooy loo xam ni du wàcc jullit tànk mi ngi dund.
Bu doon wàcc jullit, kon Yàlla ci boppam du ko séddale ci paar yi. Dafa wax ni julli, na nga taxaw nga julli.
Ki feebar,
waaw. Waaw, te bul wéeru ci dara. Soo demee ba nga xam ne mënuloo taxaw julli, mun la nga taxaw wéeru julli. Soo demee ba mënuloo taxaw wéeru julli, mun la nga toog te bul wéeru nga julli. Soo demee ba mënuloo toog te doo wéeru julli, mun la kon nga toog wéeru julli. Soo demee ba mënuloo toog wéeru julli, mun la kon nga tëddee ndeyjoor julli. Soo demee ba mënuloo ko, mun la kon nga tëddee càmmooñ julli. Soo demee ba mënuloo ko, mun la kon nga tëddee jaaxaanaay julli. Soo demee ba mënuloo ko, mun la kon ngay misaal ci sa bët ak sa xel. Su demee nag ba yooyu mënatuñu ko, bu boobaa sa mbokk nañu ñëw rek préparé, xam ne yóbbu bàmmeel yaa fa des. Kon julli bu doon wàcce kenn, wàcce ñoo ñale. Kon julli du wàcce kenn. Tànk cër yi ñoo ngay yëngu di dem rek, julli du la wàcce, du la wàcce fenn. Waaw, cër yi ñoo ngay yëngu, xel maa ngay dem, julli du la wàcce fenn. Ki amul xel nag, kooku Yàlla du ko togg bàkkaar. Parce que Yàlla teggil na ñett ñii, rufi al qalamu an salasatin. Moo ñett ñii Yàlla teggil na leen bàkkaar. Mooy ki nekk xaleel, fekk kàllafagul, Yàlla du ko bindal bàkkaar. Kii nelaw, fekk yewwul, Yàlla du ko bindal bàkkaar. Ki dof, fekk xel ma dellu siwul, Yàlla du ko bindal bàkkaar. Kon ñett ñi moom Yàlla teggil na leen bàkkaar. Moo tax kon ñooñu ñoom bokkuñu ci. Waaye boo nekkee xaleel nga dem kàllaf nga, Yàlla jox la xel, bàkkaar tàmbali na. Danga doon nelaw, yeewu nga, li bàkkaar tàmbali na, léegi loo jëf bu dee bàkkaar yi ñu bind. Da nga dofoon, wér nga, xel ma dellu si na, loo def ñu bind. Suy lu baax ñu bind, suy safaan ba ñu bind. Kon ñett ñi daal la Yàlla teggil bàkkaar ci kaw ngàntal la fa tegu. Bu ngàntal teggee ko nag léegi, yaag ñëpp yem.
Yaag ñëpp yem. Waaw. Lan moo war doon comportement jigéenu jullit?
Jigéenu jullit de la ko war mooy na yiw. Jigéenu jullit lañ ko santoon mooy na nekk koo xam ni kàddu ga day wàcc. Ndax Alxuraan wax na ko, nee na: "Waqsid fi masyika waghdud min sawtika inna ankaral aswaat la sawtul xamir." Nee na jigéen suñ ko doon may mu yëkkati kàddu, kon dañ naan ko booy julli na nga jàng ca kaw. Waaye comme julli gi nga xam ne mooy azamul ibadat, mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg, dañ la wax ni la booy julli na nga wàcce sa kàddu. Kon loolale ndem mayuñu la nga fa yëkkati kàddu, kon leneen taxul ñuy wax. Kon jullit, jigéenu jullit dafa war a yiw, nekk koo xam ne ku wàcce kàddoom la. Bi ci toppaat mooy na nekk koo xam ne ku téye làmminam la. Bi ci toppaat mooy cëru yaramam na leen nëbb. Bi ci toppaat mooy na nekk koo xam ne dafay fonk borom këram, dem Yàlla may na ko borom kër. Parce que jigéen bu fekkee amul borom kër, waajuram mooy kilifa. Waaye bu demee ba Yàlla may ko borom kër, borom këram mooy première, mooy kilifaam première. Léegi ndey ak baay jur ga lañ ci am, waaye ba ñu xasee maye ba rek pare nañ ci, borom kër gi mooy kilifaam. Bu fekkente ne ndey ak baay nekku fa, amul borom kër, magam ju góor moo fa nekk. Su fekkente ni ñooñu nekkuñu fa, moom bu boobaa su amee mag ju jigéen moo fa nekk, ñooy kilifaam. Waaye nag ak lu mën a am, jigéen moom dafa war a tënku ci kilifteef. Ndonte góor ci boppam dafa war a tënku ci kilifteef, kon jigéen kenn waxaale wu ko. Te Alxuraan dafa waxoon ni: "Wa alfaya sayyidaha", jigéen borom këram sangam la. Jëkkër tuddul jëkkër, jëkkër sang la tudd. Sayyid, baatu sayyid la Yàlla jëfandikoo. Kon nag sa borom kër na nga nekk koo xam da nga koy respecté te Yàlla rek a tax. Waaye moom it bu mu ni maay kilifa gi ba lu ko neex moom itam mu def, déedéet. Kon jigéenu jullit na respecté borom këram, waaye borom këram moom itam na taxawee taxawaayu kilifa gu mat sëkk, taxawee taxawaayu baay, taxawee taxawaayu ndey, taxawee taxawaayu najaay, taxawee taxawaayu càmmin, taxawee taxawaayu sëriñ bu mat sëriñ. Yii góor daf ko war a boole. Jigéen nag moom li mu war a taxaw moom mu taxaw taxawaayu ndey rek, ku ñëw rek mu jël uuf. Ndax bu fekkente da nga jur say doom, kenn jurul doom bañ ko. Kon ni nga mel ci say doom ba bëgguloo ku leen laal, kon sa borom kër féete ko palaasu yaay. Boo ko defee rek, su boobaa nga nekk koo xam ne bu ëllëgee boo dajeek Yàlla, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ndeem la la waroon def nga ko, Yàlla mën na la dugal ci juróom-ñetti buntu aljanna yooyu. Yàlla mën na ni la Tànnal bu la ci neex nga dugg. Kon daal fexeel ba am sa ndigalal borom kër ci loo xam ne ëllëg bu la gërëmee te Yàlla rek a tax, su boobaa nga tànn ci juróom-ñetti buntu aljanna bu la neex nga duggee fa.
Jërëjëf oustaz, looy tàggoon?
Waaw, li may tàggoo xanaa di la gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméraman yi, nga xam ne tey ñoom ñoo bu ñu génnee tey ñoom ñoo tax ñu gis nu. Kon noo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax, ndax xëy na nun noo nekk ci kanam ñu noo gis, waaye am na ñu nekk ci gannaaw ba tax ñu noo gis. Kon ñooñu amee nañu leen jukkal muy caméraman yi. Yal na leen Yàlla sàmm ñoom itam, aar leen, jàppal leen, sàmm leen ba fa ñu bëgg a àgg ñoom itam ñu àgg foo xam ne kawe na seen jot. Yow it maa ngi lay ñaanal sa émission bi yal na nekk lu sax, yal na nga ci am ay ndami ndam. Innahu li zalika wal qadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wala jazakallahu xayran.
Waaw, jërëjëf oustaz. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Ëttu Lislaam. Ñu àndoon ci ak oustaz Ibrahima Tow, doon waxtaane tey benn jullit yi. Di leen wax ba beneen, incha Allah.